Ok, Upright Media TV2, ñu ngi fii nii si soppe borom Arafat VIP Textile Shop fii nii si Serekunda, si marché bi fii. Comme ni ma ko waxee rek, ñu ngi si marché bi tey, ndaxte wanteer bi door na depuis Monday. Bro, na nga def?
Maa ngi fi, sant suñu borom.
Bro, gis na ne wanteer bi door na te julli bi jege si na. Wanteer bi this year ñu ngi laajte rek ndax client yaa ngi ñëw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di siyaare bu baax. Basirou Mbaye, VIP Sañse, mu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk ci marché bi ñëpp. Waaw, marché bi de, macha Allah, julli bi egsi na sax presque, ndax ñun daanaka fan yi jamono yi passé xawoon naa tane ci ñun. Kon ñu ngi sant bu baax, ndax jamono yi soo gisee ñu xaw a suñu jaay bi xaw a wàññeeku, ñawkat yi dañ fees, loolu la. Waaye comme di des moom daal yaa ngi fi, yeneen bagages yi yu sew sewaan yëpp a ngi fi pour yeneen jigéen ñi ak xale yi, yooyu moo fi des.
Waaw, lu ñoo laajte rek ndax client yaa ngi ñëw depuis bu wanteer yi dooree.
Waaw, sant Borom.
doon ñëw, client yaa ngi doon ñëw.
Waaw, client, waaw, ñu ngi ñëw moom, ñu ngi ñëw, sant bu baax. Ku nekk yaa ngi jot sa wërsëg. Waaw, client ñu ngi ñëw bu baax a baax.
Fii seen textile shop bi nii, yan façon pièce ngeen di jaay fii?
Waaw, fii VIP Sañse ñu ngi fiy jaay mbaseng, golden piment ak original jasneer mu ngi am, ak brodé mu ngi am, ak til, yooyu yëpp mu ngi fi am, ak soie américaine, soie jasneer, maanaam loolu loo soxla ci piis daal mu ngi fi.
Depuis bi wanteer bi dooree, yan façon jafe-jafe ngeen nekk di jànkuwanteel?
Waaw, wanteer ba mu dooree ba léegi moom, sant suñu borom, benn jafe-jafe amuñ ko ci. Waaw, lu dul sant rek.
Kon nu ma ko waxee rek, ñoom tam comme dégg nga lu ñu wax rek, ñu ne daal client yaa ngi doon ñëw, waaye fu mu nekk nii teeloo yi fu mu nekk nii ñëpp a ngi xat, fu mu nekk nii client yi wàññeeku nañ, waaye daal client yi ñëwoon nañ si bu wanteer bi dooree.
Waaw, mooy ndombo téléphone bi 792 000 4, ñaari ndombo yooyu ñoo fi nekk ndombo sob bi.
Yow tamit si sob bi nga nekk di jaay?
Waaw, sob bi laa nekk di jaay, waaw.
Ok, naka la njaay bi, naka la?
Waaye njaay bi ñu ngi sant bu baax rek. Xam nga ren moom daanaka moom suñu ebee ne dëkk bi si boobu moo neexul moom. Ren moom fu nekk marché bi moom fu nekk métti moom, mooy si biteeg fii, wax dëgg fa ne Yàlla. Waaye ñu ngi sant nag, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, because of gannaaw dem nañ ba jeexal si nii rek, sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, alhamdulilah.
Ok, jërëjëf.
Métti na lool nag, waaye sant nag.
Ok, jërëjëf. Soppe borom Arafat, jërë ngeen jëf. Kii tam, yow tam si sob bi nga nekk?
Waaw, man fii laay liggéey, waaw.
Ok, yow tamit noo gisee jaay bi?
Jaay bi sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi am si wërsëg, sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf.
At yu passé moo gënoon a neex di si, waaye àdduna moo tëree noonu. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, waaw. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Fii moom lépp, bépp piis boo soxla rek boo ñëwee di nga fi am. Waaw, ñu baax a fi nekk, wax dëgg Yàlla, boo ñëwee ñu toppatoo la ba mu baax.
Jërëjëf. Ok.